Téléphone portable de mën na imprimer bu dee am nga imprimante ak câble bu mel nii. Câble bi day jël clé USB, day jël carte mémoire. Boo ko connecté ci imprimante bi, danga ko ci dugal fii la imprimante bi fara dugg ci ordinateur bi. Beneen cat bi na ngay dugal ci sa portable. Bul fàttee taal sa imprimante, nga xam ni danañu ko téléphone bi ak imprimante bi dañuy connecté wu. Gisoo, connecté wu na nii. Léegi, comme c'est la première fois ma koy dugal ci téléphone bi, day laaj benn configuration bu ndaw rek. Voilà, su ma ko dugalee, dangay gis USB la lay laaj, nga def USB. Après turu imprimante bi day ñëw. Imprimante bi HP la, moom ngay gis nii, HP laser. Léegi bu ma yoree document, benn document Word wala PDF, mën naa ko tijji. Mais bu fekkee ni yoruma ko aussi, mën naa utiliser li ñuy wax imprimer une page test, maanaam benn page bu am ay couleur lay nekk. Voilà, comme page bi moom lay testé, ma lancé ko. Voilà, configurer nombre de page, benn page baax na. Su ma ko lancé,
Génne fay ma xool.
Moo nekk nii, ñëw na, mais noir et blanc la nekk parce que imprimante bi noir et blanc la. Bu doon imprimante couleur la tamit, couleur nga koy tirer wala noir et blanc. Voilà, bu leen fàtte nag, il faut nga utiliser câble bii nii pour mën a imprimer.